Alal ak doole ak xam-xam bala ko Yàlla jox sa bopp rek taxul. Dimbalante nag war na bépp jullit, ba ci yow mi yelwaani sax dimbalante war na la, ndax jamono joo jógee di yelwaani am na sa moroom boo xam ne yelwaan war na ko, waaye mënta jug fa mu toog. Ngal la boo yelwaanetee ba noppi, demal nga dimbali ko. Dimbali gi ngay dimbali doomu aadama yi nag, bul xaar ku la ca sant, ndax Yàlla sunu borom mi tax nga di ko def mu ngi lay gis, te Yàlla du jaawale jëfi kenn ak moroom ja. Lépp lu ngeen àttan na joxe ngir Yàlla, jamono ju ngeen geesoo gis ku leen ko àttan na jox te Yàlla rek tax. Lépp lu ngeen àttanu la joxe te Yàlla rek tax, bu ngeen dooru àdduna ak li ci biir, du ngeen gis mukk ku leen ko àttan na defal te Yàlla rek tax. Li la mën a lor ci dimbali gi ngay dimbali doomu aadama yi nag mooy dige. Bépp doomu aadama boo xam ne bëgg nga koo dimbali, na nga maytu di ko dig, ndax dig bu sotti kat sunu borom rek la neex. Ndax bariwaa na nit kuy dig doomu aadama dara, fas ko ci xolam, bëgg ko ko defal, am yéene ji lool, fekk ne Yàlla sunu borom dogalul ne mbir moom ci say loxo lay sottee. Kon nañu maytu di dig ki nga xam ne bëgg nañ koo dimbali, ndax jamono ju ñu loolu dalee ci moom rek, mën nañu jàppee koo xamante si ni ku dul wax dëgg lay doon wala leneen ak leneen. Lépp lu baax lu doomu aadama bi def dafay dellu si ci moom, waaye lépp lu bon loo xamante si ni def nga ko nag, du dem fenn, ci yow rek lay des.